Baax a baax mi ñu may ñu réaliser lu mel nii. Di gërëm personnel bi bu baax a baax a baax, à commencer par Youssou Sall mi xam ne moo yoroon taxawaay waay bi, ànd ak Mansour Guèye, Dopa Diallo, Biro Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Di leen wax nag ni nañu yokk taxawaay bu baax a baax a baax, mën a pare rapidement ce projet, jox ko l'État du Sénégal, mu mën koo jëriñoo bu baax a baax a baax. Pam ñi ngi mi fi nekkan di daw guddeeg bëccëg aussi, maa ngi koy jox samay félicitation, di ñaan Yàlla suñu Borom jàppale ñu ba mu yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yeneen yu ko ëpp doole topp ci, ñu ànd liggéey ko, incha Allah, muy l'intérêt du peuple. Et ñu jàngat ci nii les entreprises locales, bu ñu leen dooleelee, jàppale leen, li fi les entreprises d'étrangers di def mën nañ ko. Te loolu moo doon le challenge. Te Yàlla suñu bopp, suñu Borom ñuy dimbali ba ñu ngi ci tànku réussir si ko. Di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax.
Merci.
Merci.